Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu siwaat ak yéen ci yi ñu doon ànd yu am solo yi. Mu mel ni démb nag moom Yàlla dogal na ñëwuñ ci vidéo bi ndax xaw na jàpp lool, waaye tey nag dañuy ñëw ci benn sirru boo xam ne ci latif la. Boo defee kon suba rek incha Allah ñu doogay ñëw ci wàllu tabia yi. Latif mu nekk loo xam ne dafa bari njariñ ba jéggi dayo, ba tax sax am na ci ñoo xam ne def nañ ci téere yoo xam ne daanaka jege na kaamil. Maanaam am na ci mag ñi ci liggéey téere yoo xam ne maanaam bariwaay bu foo ko takk weesu na ko. Loolu nag dafay tegtale maanaam bari njariñu latif. Waaye nag tey xam naa dañuy bàyyi xel rek lii di 1935, 1935, 1935, 1935 yooyu daal la ñuy bàyyi xel, jëm cee def tuuti leeral rek ak 1290. Ñaari yépp ay siifuru latif la yoo xam ne dafa am njariñ, waaye bu ci nekk nag fan la jóge ak naka lañ koy jëfandikoo. Bu nekkee bii di 1935, boobu moom miin nga ko ci ay secret yu baree baree bari, waaye boobu boo xoolee moom 15 latif la. Maanaam boo nee 100, 129, 129 mooy latif. Boo ko fois 15, 129 fois 15 moo lay jox 1935 yi. Loolu benn benn moom mooy fi nga xam ne foofu la 1935 yi génne. Waaye bu fekkente ne nag 1290 yi, loolu moom 10 latif la, 10 latif la. Maanaam foo gisee 1290, xamal ne 10 latif la. Maanaam 129 ba muy 10 fois moo nekk 1290 yi. 1290 soo ko gisee moo nekk 10 latif. Comme danga naan 129, xam nga 129 mooy latif, loolu moom xëy na xam nga ko. 129 fois 10 mooy nekk 1290 yi nii. Léegi nag lii lu ci nekk dafa am noo ci war a mën a jaare ci yoonu wërsëg, maanaam ci yoonu ubbeeku ak nit ñi sopp la, ba nga xamante ne ndaysaan génération boo bokk dañ lay bàyyi xel, foo dëkkit faw rek dañ lay bàyyi xel. Léegi yoon woowu lañ la bëgg a dimbali incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Xam nga boo demee ci Alquranul Karim am na juróom-ñaari aayay latif, xëy na mus nga ko dégg. Boo demee ci suratu Anaam aaya numéro 103 am na fa, suratu Yusuf téeméereelu aaya ba am na fa, moo nga tàmbalee inna rabbi latifun lima yasha. Boo demee ci suratu Xajj am na fa inna Allaha latifun xabir. Waaye boo demee ci suratu Luqman am na fa, mu ngi tàmbalee ci yaa bunayya innaha in taku mithqaala habbatin min xardalin fatakun fi shahratin aw fi samawati aw fi lardi yati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Waaye boo demee ci suratul Ahzab am na fa waskurna ma yutla. Waaye suratu Sura am na fa allahu latifun bi ibadihi. Waaye suratu Mulkit am na fa allah yaalamu. Boo xoolee juróom-ñaar lay doon. Kon juróom-ñaari aaya latif yooyu day ànd ci secret bi. Léegi nag kon ñu dox ci naka lañ koy defee. Léegi boo xoolee lii 1290 yooyu mën nañ ko far. Lii lañuy dagg am musallas. Alhamdulillah Yàlla. Léegi buñ daggee musallas bii, ñu jël 1290, moom lañ fas yéene dugal fii.
1290 moom lañ fas yéene dugal fii. Léegi naka lañ koy dugalee 1290? Boo xoolee fii la ñuy déparé. 426. Li tax nag ñu njëkk bind 6 bi, c'est parce que dañuy ñoddi, maanaam wàllu wërsëg la ñuy def, dàquñ, moo tax ñu njëkk bind kon 6 2 teg ci loolu, tegalee ko noonu. Léegi nag bu ko defee kon 426, 27, 427, 28, 428, 29, 429, 429, 30, 31, 432, waaw noonu la, 433, 434, oh 434, 434. Gis nga léegi nag boo xoolee lii, da ngay xam ne boo wàccee fii dafay nekk 1900, 1290. Boo wàccee fii tamit dafay nekk 1290, 1290. Boo wàccee fii aussi mu nekk 1290. Saay soo ko defee mu manqué rek, xamal ne xaatim bi baaxut. Soo calculé fii maanaam 429, 428, 433, bu fekkee joxu la 1290 rek, xamal ne xaatim bi baaxut. Léegi nag soo bindee lii ba pare, yaa ngi koy wërale alhamdulillahi rabbil alamin, yaa ngi koy wërale aaya bi nekk ci suratu Yusufa, mooy téeméereelu aaya ba. Nii lay doon: inna rabbi latifun, ba aaya bi jeex. Moom nga koy wërale, waaye danga koy xëcc ba mën a wër xaatim bi. Latifun lima yasha, ba aaya bi nekk suratu Yusufa jeex. Léegi nag nga am benn xaatim bii. Léegi nag soo noppee da ngay bind juróom-ñaari aaya yi nga xamante ni moom laa la wax. Te juróom-ñaari aaya yi, benn bi mu ngi nekk suratul An'am aaya 103, beneen bi mu ngi nekk suratu Yusufa téeméeréeru aaya ba, mooy centième aaya ba, beneen bi mu ngi nekk suratul Xajji aaya maanaam 62e aaya ba, wala astafurlah, yàlla na ma Yàlla jégal, 63e aaya ba la. Boo demee ci Luqmaan ma nga nekk 16e aaya ba, loolu moo tax bàyyi xel la. Boo demee ci suratul Ahzab 34e aaya ba. Boo demee ci suratu Sura moo nekk 19e aaya ba, allahu latifun bi ibadihi. Boo demee nag suratu Mulki moo nekk 14e aaya ba. Léegi nag juróom-ñaari aaya da nga koy bind. Su fekkonte ne du guddal vidéo bi dama koy bind fii, waaye kon nag day gudd ba ëpp. Léegi nag juróom-ñaari aaya latif yooyu da nga koy bind saafara. Léegi nag xaatim bii juróom-ñaari xaatim nga koy def. Soo noppee nga wut nag juróom-ñaari suufi xorondom yu bokkut, waaye suuf xorondom boo ciy wut danga koy booleek alhamdulillahi rabbil alamin. Da nga koy jëndee dugub ak ceeb, nga koy jëndee dugub ak ceeb. Maanaam soo eggee da ngay wut dugub ak ceeb, nga sotti ca lu baree baree bari. Bu ñu génnee ba tàmbalee jël dugub ja ak ceeb nag, nga tibb ca, def noonu ba am juróom-ñaari suuf xorondom yu bokkut. Soo noppee nag nga daal di wut waswasuur, daal di wut tamit li ñuy wax beri wérngal, nga boole ko ak juróom-ñaari xaatim yooyu ak juróom-ñaari aay yi, def ko saafara, di ko sangoo ci limu 9 fan nga koy sangoo, 9 fan. Waaye nag soo koy sangu bis bu jot, boo sangoo ba génne yaa ngi wérd alhamdulilah 1290, yaa latif, yaa latif, yaa latif, yaa latif 1290, yaa latif, yaa latif 1290. Noonu nga koy def ba mu jeex, 90, 200, 1000. Noonu nga koy def ba mot 9 fan. Waaye nag booy tàmbale, xam nga moom di nga jéggalu Yàlla, astaghfirullah, nga def ko 100 yoon. Sallallahu ala Muhammadin nga def ko 92, moom lu baax la, 92. Léegi nag boo ko defee nii ba pare nag ci.
Ci 7 fan yooyu, astafurlah, ci 9 fan yooyu, Yàlla suñu Borom dana la ubbil ay bunti wërsëg yu yees peq yu lay dolliku, incha Allah, bu àndeek dogal Yàlla. Kon daal lii ci lañ ñëw. Am na bu yàgg lañ ñu ko waxoon, waaye xel mi da cee xawoon a génn. Bu ko defee ñuy laaj ay gént ak yu demee noonu, yooyu baax na loolu, waaye tamit comme am na ñeneen ñu bari xëy na ñu am xam-xam di def yeneen, ku ci sa bos laaj yàgg fii it, boo gisee keneen koo xam ne mën na laa leeral li nga soxla it, mën nga dem foofa, parce que lépp xam-xam la rek boo xamante ni ku ci nekk ci ñun mën nañ ci jariñu. Lii daal kon ñun moom lañ leen indiloon tey, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee comme màggal gi jàll na, des na dellusiwaat ci ñi bëgg mën a lire Alxuraanul Karim. Waaye daal sirru latif a ngi nii, 1935 yi. Boo xoolee dama ko tudd ba pare te indiwuma ko ci biir secret bi, dama wax rek fi mu jugee mooy 15 latif la. Léegi nag 15 latif yooyu, beneen yoon dinaa ci ñëw lan la mën ak lan la mën a dimbal nit ñi, parce que latif ci ubbeeku bii ma wax dafay dox ci bayre. Maanaam nit ñi ku la bëgg daf lay, ku la gis daf lay bëgg te du comprendre lan moo tax. Loolu day am lu bari bari, da ngay dégg nit ne man de diw dama ko sopp mais xaw ma lu tax. Loolu latif daf ko def. Dafay tax tamit aussi maanaam nga am ngóora ci wàllu sëy. Waaye it su fekkente ne amoo soxna, comme ni ma koy wax lu bari, latif moom jarul di bari yenn bari. Waaye kon daal 1290 a ngi noonu. Am na nag yeneen yum jàpp, ay sharif wala yeneen xeet yu demee, waaye lii daal moo taxoon ñu jug. Kon noonu ma ko waxee, 9 fan yooyu nga koy sangoo, ak saay soo sangoo ba génn nga wird 1290 latif ba 9 fan yi mot. Loolu daal boo ko defee, Yàlla suñu Borom, yaakaar naa ne dana la dimbali bu baax a baax a baax ci wàllu wërsëg de, ndax Yàlla kat moom moo wax ne man sama jaam yi daal, su ma ñaanee danaa ko may. Kon nag nañu koy ñaan te di ko jaare nag ci turam yu sell yi, ndax walillahi asmaul husna fadduhu biha. Kon boog benn ngi nii ci turu Yàlla yooyu di latif, di feeñal lutfaaniya suñ Borom bi, mooy ñeewante gi nga xam ne suñ Borom daf ko ñeewante ci jaamam ñi. Kon boog bismillah, mën nga ci jëriñu, am nga ci ndigal. Wasalaamullahi aleykum.